Réussite.
Effectivement.
Te loolu yëpp la ñuy waxtaanee. Xam nga, des fois damay bëgg ngay wax yooyu neex yooyu.
Effectivement.
Ay les secrets de la réussite.
Les secrets de la réussite, effectivement.
Te bañ a bu fi clash kenn nag.
Non, du ma clash kenn, mais Yacine, tey foofu la jëm, incha Allahu taala, mooy secret bi nga xam ni moo lay jox li nga bëgg ci àdduna pour nga réussir, parce que ñëpp ko bëgg, ñëpp a bëgg réussir. Fi mu ne yombul nag, parce que olof ni muy jàppee réussir ak Yàlla ni muy jàppee réussir du benn. Réussir du ay milliards, du ay kër, du ay oto. Réussir dëgg mooy nit ku am barke, te barke mooy lépp loo soxla mu faju, te amaana doo ko génn di ko weer ci mbedd mi. Yaa ngi dégg? Doo ko woyaan, doo ko sàcc, doo dunguru nit pour am ko.
Salaw.
Barke bi day ñëw.
Salaw.
Loolu nag, macha Allahu taala, réussite la. Dafa am ay yoon nag yu nga xam ni dañ ko tëral pour nga mën see jaar. Yoon bi ci njëkk mooy at tabkiir fii talabi risque, mooy ngay teel di xëy. Di teel a xëy. Contrat bi la boole ak entreprise bi, ay waxtu la, waxtu yooyu fexeel mu mat. Bul ci manqué dara. Parce que boo ci lekkee benn minute la ngay lekk riba.
Aywa.
Effectivement, da ngaa signé contrat ak Bougane, contrat bi heure bii ak heure bii la. Donc boo tardé te amoo ci benn autorisation, teggi nga yoon. Charia danaan la loolu nga xam ni tardé nga ko warul bokk sa biir salaire. Moo waral parfois nit bu lay liggéeyloo dagg sa salaire te fekk da koo teg ci contrat boo xam ne ay heure nga tardé wala jour yoo xam ne amul benn preuve, kooku charia dafa jaadu, parce que àq dafa sew. Yaa ngi dégg? Contrat bi leen yéeyee ñaar, moom it na ko respecté, yow na ko respecté. Mooy ak tabkiir fii talabi risque, di teel di xëy. Fu 8 heures jotee nga ñëw, bu dee 8 heures nga war a xëy nga ñëw 8 heures, bu dee 10 heures nga war a xëy nga ñëw 10 heures. Tubaab boo koy liggéeyal, même bu fekkee 17 heures nga war a wàcc, nga pare 16 heures, diggante bi di nga am loo def ba 17 heures jot nga doog a génn. Doo génn te 17 heures jotul, même bu fekkee da ngay jël ay mouchoir sax di fomp, di taaye ndànk-ndànk ay.
Léegi oustaz,
Effectivement, waaw.
Ñun ñii. Ñun moom, ban heure nga ñuy gis ci télé bi ñun?
Waaw, ah.
Ban heure nga ñuy gis ci télé bi?
Ban?
Ban heure nga ñuy gis ci plateau bi?
Waaw.
6h30.
6h30, waaw.
5h30 la ñu war a émerger.
Waaw.
C'est-à-dire qu'on se réveille à 4 heures.
D'accord.
Se préparer en quelque sorte.
Waaw.
Léegi oustaz, liggéey nañu ba waxtu wi. Liggéey fajar dafa metti, damay laajte donc.
Waaw.
Liggéey fajar daa metti, on est d'accord, ah.
Waaw.
Léegi ñu war a wàcc 14h30.
Waaw.
Dañuy toog ba 14h.
Effectivement, su dee 14h30 nga war a wàcc, moom nga signé ak Bougane, da nga war a toog ba 14h30 nga doog a génn télé bi. Dans les normes. Xanaa moom mu ni la mën nga génn avant 14h30.
Kon léegi fi mu ne, man su ma jëlee décision ne maanaam bu émission bi jeexee damaa bëgg ñibbi. Kon foog ma laaj ko.
Waaw, day fekk Effectivement, wala yaay tuuti ni la ah mën nga dem, mais contrat bi li heure bi ci nekk, heure boobu da nga koy respecté, parce que ñàkk la, ñàkk la te yaa ko signé.
Mais oustaz, dans notre cas, ñun suñuy cas, même si bu fekkee ne contrat bi loolu moo ci nekk, c'est journaliste, xam nga ne amul heure.
Waaw. Waaw.
Parfois sama cas man laay wax, man mën naa jour sama jour repos dama koy liggéey te kenn du ko comptabiliser. Mais imaginez, y a un match important boo xam ne mi ngi am, Sénégal a ngi joué.
Waaw.
Xam nga du ma tëdd sama kër naan sama jour de repos la. Xam nga damay wàcc Liggéey naa ba pare.
Conscience professionnelle moo la ko dul may sax.
Waaw.
Y a un match important qui se joue.
Waaw.
Du ma tëgg sama kër ci li ma war a liggéey nii.
D'accord.
Wàcc naa ba pare.
D'accord.
Damay dem, xam nga loolu kenn compté wu ko sama heure.
D'accord.
Léegi loolu foo koy dugal?
Waaw, moo tax ma ni la mi ngi dépendre ci li nga signé rek. Xam nga déjà li nga signé, c'est-à-dire que li nga si contrat bi nga signé ak heure yi nga signé.
Waaw.
Heure yooyu ngay liggéey. Heure bi nga xam ne waroo koo liggéey, bu la neexee waroo génn liggéey ko.
Mais sa conscience.
Waaw, conscience professionnelle am moo ko
Xam nga loolu kenn signé wu ko ci contrat.
Waaw, d'accord, cadre conscience la.
Yaa ngi dem liggéey ko, ce sont des heures supplémentaires.
Waaw.
Xam nga kenn fayu la ko.
Kenn fayu la ko.
Te kenn boolewu ko, comptabiliser wuñ ko.
Waaw.
Xam nga tey jeudi su ma tëddee sama kër te vendredi ma war a ñëw def si suba teel, il faut mu wuti élément.
Waaw.
C'est mon jour de repos.
D'accord.
Su dara amee activité, dama siy dem.
D'accord.
Te pourtant kenn du ma jox beneen jour de repos.
Effectivement.
Léegi loolu fu muy dugg?
Waaw, loolu yaa ko jël, yaa ko gàddu rek. Kooku yow yaa jël en charge def loolu rek, mais yaa ngi dégg kon ah.
Oustaz, nga baal ma rek, xam nga foofu mu kiiwee sax, xam nga des fois li ñu naan conscience professionnelle, da ngay nekk say nawle ci biir ci bala, maanaam ci bërëbu liggéeykaay bi.
Waaw.
Par exemple nga dem ñëw, waxtu bi jot, wàcc jot na. Yow waxtu bi nga war a wàcc, supposons jot na, mais la nga dem couvrir yi jeexagul. Te loolu bu jeexee war nga ñëw monter ko balaa ngay ñibbi.
D'accord.
Loolu heure supplémentaire boobu nga def, fan lañ koy dugal?
Parce que sa heure wàcc jot na. Li ngay liggéey pareegul.
Waaw.
Est-ce que da nga war a arrêter tax sa heure wàcc jot na nga dem ñibbi, wala da nga war a dem yeggal liggéey ba mu jeex nga dem ñibbi? Heure boobu nga fa def après.
Mais loolu ci contrat bi la war a nekk. Da ngeen ko war a liggéey wax da ngeen ko ci
Loolu du ca bokk.
Defuñu ko ci.
Loolu du ca bokk.
contrat bi maa ngi c'est-à-dire da ngeen ko war a waxtaan parce que xam nga heure bi nga war a wàcc moom, yow heure bi nga war a wàcc bu jotee, am nga droit ni ko wàcc heure, sama heure jot na, même bu sama liggéey parewul, sama heure jot na, bu ma ñëwee àggale ko.
Heure supplémentaire bi. Waaw. Waaw.
Su fekkee da nga kaa continuer liggéey, mi ngi dépendre ci, xam nga Yàlla dani iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu. Boo leen ñi signé contrat, boo leen ñi signé contrat, na ngeen bind contrat bi lu leer nañ. Xam nga at day ni mooy bor, mais al muxaamala nga koy firee mooy lépp luy sikk ak nit rek na nga ko teg ci ay këyit yu leer nañ yoo xam ne ëllëg ci biir kenn du lekkal sa moroom dërëm. Moo tax mi ngi dépendre ci këyit bi nga xam ne moom nga bind, moom nga signé. Kon boobu mooy bu njëkk.
Yooyu du bokk ci clause yi.
Kon ñaareel bi, Yàlla yonent bi da daan ñaan naan Yàlla, Yàlla na nga barkeelal ñi nga xam ne dañuy teel di xëy.
Yooyu du ci bokk. Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy sa wërsëg, jàppal ni Yàllaa ko yor.
Aywa.
Yàlla moo yor sa wërsëg. Même ki nga signé contrat, sa wërsëg moo war a jaar ci moom, mais Yàlla moo lay jox. Defal li nga war a def, li ci des nga bàyyi ci loxo Yàlla. Benn woykat dafa woy, dafa wax ni laa tasalanna bunayya ibna aadama xaajatan wasali lazi abwaabuhu laa tuxjabu. Mu ni bul laaj doomu aadama sa wërsëg, bul jàpp ni sa wërsëg, waaw Yaasin, bul jàpp ni sa wërsëg di nit a ko yor. Nee na na nga laaj Yàlla mi nga xam ne moo yor sa wërsëg. Mu ni Yàlla da lay jéppi sax bu dee da nga ko fee bàyyi dem di yaakaare keneen.
Sàllaw.
Mu ni te doomu aadama bu la joxee joxaat la, bu yàggee daf lay jéppi. Kon boobu moo njëkk. Ñaareel ba bokk na ci cause bi nga xam ni dina tax sa wërsëg macha allahu taala barkeel, al istixfaar wa tawba, mooy ngay def istixfaar. Parce que istixfaar mooy damaa takk, comme damaa tilim, il faut ma fomp sama yaram.
Mooy astafirullah.
Xam nga bool balañ ciy mën a yàq, il faut que mu set. Doo fekk bool bu tilim nga yàq ci, boobaa kenn du ci lekk. Donc il faut que nga raxas sa yaram bi ba mu set wicc. Loolu njëkk di raxas sa yaram ba mu set. Parfois nit wërsëgam tilim dana tax du ko jot. Tilim dana tax doo jot sa wërsëg.
Dëgg la.
Te tilim baaxul. Xam nga tilim mooy lan? Mooy koo xam ni foo ko fekk mi ngi mooy Yàlla.
Nañ ci Yàlla musal.
Am na ñoo xam ni li tax duñu am dara mooy bu ñu gañee seen wërsëg ba pare dañ koy dugal fu xaraam. Wërsëg boo ko jëlee fu dagan, da nga koy dugal fu dagan, mais doo ko jëlee fu dagan ba pare di ko dugal fu xaraam. Liggéey nga ba weer dee ñu fay la salaire, fexeel dërëm boo ciy dugal na lew, te fa nga koy dugal na baax.
Oustaz, nga baal ma, da nga wax istighfar, am na ñoo xam ne xamuñu ko, doo leen wax mooy lan.
Istixfaar mooy astaghfirullah.
Wax leen ko waa.
Istixfaar, xam nga Yàlla mi ngi naan fa xultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursili sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa banina. Yàlla nee na na ngeen may jéggalu lu bare bare bare, parce que dama leen di jéggal.
Am na solo.
Boo leen ma jéggaloo, dina envoyé ay wërsëg yu jóge asamaan di ñëw ci yéen, wërsëg yoo xam ne du jeex ak ay doom. Kon ndekete wërsëg mi ngi jaaree ci buntu istixfaar, te mooy di jéggalu Yàlla.
Ak a baax. Yàlla dafa baax.
Yàlla nee na bu ngeen ma dul woon tooñ di ma jéggalu, ma jële leen fi indi fi ñeneen ñu may tooñ di ma jéggalu, ma leen di jéggal. Moo tax ñun la dil jéggalu Yàlla, dil tuub. Walus bil mataabi amaama zahabi fa man daqa baaba karimin fatax, moom la maqaama wax. Nee na gaawal tuubi balaa ngaa laxasi jëm ci Yàlla. Nee na buntu ku tedd boo ko tëddi tijjee Yàlla Yàlla boo ko fëggee Yàlla tijjil la. Kon donc defal istixfaar. Ñaareel ba mooy del ñaan Yàlla ak duha, di ñaan. Boo jullee ba pare amal temps boo toog, mais bul parax paraxi sa julli. Temps bi nga jox liggéeykat bi ba mu doy, temps bu ko raw war nga ko mën a jox Yàlla bi la bind. Mais Yàlla bi la bind, booy julli da ngay fatax fataxee julli gi. Jotul def tasbiixaat yi sax doo ko def, te mooy subhanallah 33 da nga ko war a def, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Alhamdulillah.
Yomb na.
Muy albaaqiyaatu saalihaat.
Wallaay dëgg.
Mais looy yàqamti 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 mabba, war nga mën a toog def loolu. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Ba tey rek ki yàkkamti moo tane kii nga xamante ni bëggul dara ci
Yaa ngi dégg?
Mais oustaz,
julli.
Waaw
nga baal ma, xam nga ñun dañ koy def, mais man affaire boobu moo ma gën a jaaxal. Màkka boo fa demee, ñoom bu ñu jullee ba sëlmal rek jug nañu.
waaw waaw waaw, mais yonent bi de moo waaw.
Te ñun foofu dañu naan Màkka, mais affaire boobu moo la njëkk a da ngay toog yor sukkur nga ne waa ñii lu tax ñoom du ñu toog.
Ah.
Mais pare nañ ci.
Yonent bi de moo ne iqidna bil anamil fa innahunna mas'ulaat mustantaqaat, di leen ko def ci seeni baaraam yi, ndax seen baaraam yi ëllëg dañuy seede.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga baaraam yi ëllëg dañuy seede, xam nga lool.
Waaw.
Cër yëppay seede.
Baaraam
Yi cër yëppay seede.
Léppay seede. Te gémmiñ gi lañ naan ràpp tëj. Al yawma naxtimu.
Allahu akbar.
Naxtimu mooy dañuy tëj kànnaar ala afwaahim, seen gémmiñ yi, wa tukallimuna aydihim, di waxloo seen loxo yi ak seen tànk yi. Moo tax
Ku ne loo jëf.